Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias, am mbégte ànd ak yéen ci seen émission Xalass, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Tey jaajuma gërëm El Hadj Assane Gueye mi fi jóge sànq, àndoon ak yéen ci daan corona ak ñi mu ci àndaloon yépp. Baaxoo nag di ànd ak Aba ci wile waxtu mu nekk ci yeneen yeneen yitte. Mamadou Ndoye Bane moom mi ngi ci jokko bi. Bane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, toujours présent Ndoye Bane, macha Allah, toujours présent.
Alhamdulilah ba nga ca tegee macha Allah, ndax xam nga cat dafa gaaw.
Waaw, cat dafa gaaw, toujours présent. Xam nga ay njaay day daw léegi, Aba day daw des fois. Passe partout, xam kenn xamul fu mu ne.
Non, passe partout nag yéen a ko téye.
Ah, il est partout.
Passe partout comme moom il est partout, te fi mu ne dañ ne na ñëpp toog. Xam nga ku xam ne tu es partout te ñu ne na ñëpp toog, kooku moom su ne waxatuñ ci dara, na toog rek.
Jaajëf, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñëpp na comme ni ñu ngi koy ñaane rek, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te ñëpp am jàmm, Njaay.
Amin waay, amin, amin, amin.
Waaw, na ñëpp am jàmm.
Amin waay.
Njaay, dama bëggoon.
Waaw.
Waa kër docteur yi ñu ñaanal leen. Ñu am ndam, ndaxte waa Sénégal ñi ngi doog a xam ni suñu waa kër docteur yi ay jàmbaar lañ, suñu takk der yi ay jàmbaar lañ, suñu journaliste ay jàmbaar lañ. Waaye dama bëggoon ñu def benn journée. Journée de prière. Jour boo xam ni dañuy jël kilifa diine yeeg ñëpp, ku ne toog fa nga ne. Ah, ñu wutal leen benn espace ñu toog fa, ku dëkk bu ci nekk ñu organiser ko nag ba nga xam ne kenn du jege moromam, ñu def prière nationale. Ñaan ñaan ki ci la ba de, Njaay, te ñu ngi koy fàtte.
Lay ban nit ñaa ngi ñaan.
Waaw, mais xam nga benn nit su dee ñaan ak mbooloo su dee ñaan du benn.
Waaw, je comprends, xam naa baax.
Voilà, maanaam Sénégal gépp am benn jour boo xam dañuy def prière nationale.
Yow
Comme waa Pire toog ca pénc ma. Ñu organiser leen, ñu toogaay boo xam ne moom la waa médecin yi santaane. Waa Ngaabu tooge noonu, waa Touba tooge noonu, waa Tivaouane tooge noonu, waa Jaamal ñëpp tooge noonu.
Ñu àndandoo ñaan.
Ñu àndandoo ñaan 17 heures ba julli timis jot.
D'accord, xëy na.
Waaw.
Xëy na dégg nañ, mais lenn daf maa jaaxal.
Waaw.
Ndax xam nga nit ñaa ngi takk jabar ba léegi?
Ah waaw.
Ndax xam nga mariage yaa ngi am ba léegi?
Mariage xumbal.
Ah, xumbal de wóorum, waaye léeg-léeg daal ma gis ñu ne diw takk nañ diw, te xam nga bu ñu koy takk lu mu bon bon ñeenti nit danañ fa daje.
Waaw.
Rassemblement am na.
Waaw, mais xam nga suñu sorente rek ñeenti nit moom mën nañoo takk jabar
Sorante ba lañ dul sorante ba lañ dul def.
Waaw.
Ban.
Waaw. Corona gi nag mënut a tere gaa yi takk nañ, Njaay, corona gaa ngi mi su yàggee nag moom affaire yi soof.
Ah, man de ku ma déggal boo ko doon defit di nga ko bàyyi ba mu weesu jamono ji moom ku ci takk jabar wuy ma ci sëyu fit na ngay nekk.
Waaw, léegi corona Waaw, mais tey jii su yow soo amee jabar am benn doom, soo leen tëddee ca lal ba, rassemblement la. Luñ bëgg yu am na ci corona nag am na fu muy yem de.
Waa déet, d'accord na, mais xam nga Waaw, mais daf ma waaw, d'accord, loolu lépp d'accord, mais rassemblement ci biti, place publique yi la ñuy bañ.
Njaay, corona am na fu muy yem.
Xam nga bu ñu ne woon tey dañuy confiner nit ñi.
Waaw.
Xam nga foofu distanciation sociale mënatu fa am.
Sa yaay su dee sa jabar su dee jaay marché.
Waaw.
Ah, yow nga nekk ca tefes ga. Wàcc ñibbisi. Ngeen am benn bébé, sa bébé yendoo fo ci kër gi. Su guddi jotee yéenay bokk lal, mu doon ñetti nit, rassemblement lay doon. Affaire bi c'est compliqué ah.
Très compliqué ban.
Ndiaye. Waaw.
Mbira ngi moo xam ne.
Waaw.
Fait débloquer les femmes.
Waaw.
Luy loolu.
Waaw, ndaw si suñu kaawu démb bi.
Waaw.
Suñu kaawu kaa bi nga xam ne moo leen wax démb teew ndaw si doon ñaan baat kenn mayu ko.
Waaw, te mu ne dafa génn ci sëy ba ndax bëggul waa ji, keneen ki mu bëgg a sëy ak moom munut a sëy ak moom ndax ku njëkk ki mayu ko baat ba léegi.
Voilà, kii nag moom moo ci gën a kii nag nee na 4 at moom ñu ngi koy dund, te nee na nag góor ñi dañoo war a débloquer jigéen ñi ñu sëy yi. Munoo bloquer sa jabar mu lay ñaan baat mayoo ko baat ba yow ba pare yaa ngi takk jabar di sëy ba pare moom mayoo ko baat bloqué ko.
Non, moom mi Moom mu ne bi mu dalee ñaan baat ak léegi mat na 4 at.
Ba pare parents yi waaw. Moom mii di wax. 4 at, waaw.
Kenn libéré wu ko.
Kenn libéré ko, papaam naan ko muñal, te duñu xam dañ bàyyi nee na parents yi di bàyyi naan seen doom yi muñal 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 gi mooy tax ñuy def naka sudul noonu.
Waaw, ci la bokk nag léeg-léeg.
Déglul.
Jox ñu.
Bref, donc tey dama bëggoon d'abord remercier leen parce que ak confinement bi ñu fi toog, on est resté des jours et des jours, ba presque un mois ñu toog, génn ñu ci kër gi. On n'a pas le droit de sortir juste pour aller faire des courses, mais lenn mooy ñi xaw a tenir téye mooy xalaas bii ñuy déglu. Man mosuma toog benn jour te déglu ma xalaas. Mais aussi je tenais à parler de xale am na tey suba ma déglu xalaas, dégg benn xale bu jigéen di naan dafa ñaan jëkkëram baat nangu ko may. Donc lu tax ma wax ci, c'est pas pour exposer notre vie, mais pour en parler parce que dafa bëri.
Man mi di wax ak yéen, 4 ans maa ngi demandé sama jëkkër baat, nangu ma may baat. Lan la ma wax? Duma la mës a may sa baat, duma la mës a may sa baat. Te mu ñu dund dundam 4 ans, mu ngi ne dundalu ma. Ñu bëri bëgg nañ ma fi takk. Sam papa lan leen di wax? Pare amagul jëkkëram may ko baat. Donc actuellement je peux pas divorcer. Nekkul ne man maa ngi fii France, nekkuma ak moom. Lu nekk def naa ko, mais waat na ci àddunam ni duma mës a may baat. Donc 4 ans mu ngi nii, je peux rien faire. Donc dañoo gëm suñu diine islam bu ñu gëm, moo tax tey ñu toog di xaar. Góor mun na bañ a divorcer, marié waat feneen, mais ñun jigéen, tant que divorcé ñu dañu am mënatuñu marié 4 ans. Ménopause bi dafa gaaw jamono jii nii. À 38 ans maintenant, xale jigéen da nga gis à 38 ans, 35 ans, je veux pas abuser, 40 ans, mënuñu ñu ménopause. Donc ñun ñu toog fii di xaar ni góor bu ñu takkoon mu may ñu baat, dundaluñu, dëkkoowuñu, defuñu dara. Donc ñu toog suñuy kër waajur, amuñu jëkkër, amuñu droit am benn relation d'or. Donc du ma ne amuñu jëkkër, jëkkër ji nangu ñu may baat, nanguñu na nekkul suñu jëkkër, nangu ñu may baat, te amuñu droit am beneen relation d'or. Donc loolu mooy indi njaaloo yi ñuy def, am jëkkër am far. Loolu lañ koy wax, parce que actuellement man divorcé gu ma, mais su ma amoon far, da nga naan dama am jëkkër am far. Donc il faut que vous en parlez. Damay ni ko ñaan Mouhamed Ndiaye, Abba, Ndoye Bane, Passe-Partout, wax laan wax leen ci lii. Doy na waar. Instant bii nii métti na trop si ñun, amuñu fu ñu koy jooyee. Aussi tamit na ngeen ma baal, mais tamit war nañ wax. Man dama bëggoon nga indi ubbi tam ci loolu, Ndoye Bane, ci sa thème de la semaine. Jigéen su waree am jëkkër, su waree su bëggee tas, parents yi naan ko muñal, muñal, muñal. Est-ce que xam nga ni muñ boobu ñuy muñ moo indi lu bari, moo indi ay njaaloo, indi am jëkkër am far, indi lu bari? Bien vrai que waxuma ni war nañ ko def, waruñu ko def de, mais nañuy jàppale jigéen sénégalais, jigéen sénégalaise, nañ leen jàppale, ay jàmbaar lañu. Mais tamit nañu wax ci jëkkër yoo xam ne duñu nangu may seen jabar baat ba pare di dund seen dund. Ñoom ils peuvent continuer, mais jigéen bi day bloqué. Nañ ñu débloqué, loolu rek laay ñaan, nañ ñu débloqué.
Mi ngi noonu de, Ndiaye.
Ñoom it nañu bàyyi di jël seen code yi di ko jox góor ñi. Généralement mooy tax bu ñu bloqué, débloqué leen day jafe.
Waaw, mais xam nga nit soo ko wóoloo ba jox ko sa code, ah. Soo ko joxee sa code kay.
Changer mot de passe
dem ba mu ne waaw. Waaw, ne la delloo ma sama code wala nga débloqué ma, da nga ko war a débloqué, Ndiaye.
Mooy jëfu nit demee ban. En fait, bala ñuy sori, am na benn affaire bu mu wax. Généralement dañu koy wax, nee nañ da ngay nekk ci sëy, nekk ci problème, parents yi naan la muñal.
Waaw.
Loolu la ñu war a def.
Waaw.
Fii da ngay gis Sénégal, jigéen wala góor bu am problème ak sa jabar, say parents génne la ci, lu ñuy wax mooy sëyloowul doomam. Boo ko ca génnee, ñu ne sëylowul doomam, nga bàyyi ko ca, ñu ne dañ lay muñloo loo xamul la nga fay daj, te ñoom loolu rek lañ mën a def.
Njaay, dañoo nekk ci réew moo xam ne soo dee toppatoo waxu nit ñi, doo dem. Fii Sénégal nit ñi duñu dem, bëgg te sooy dem ñu bëgg laa téye. C'est ça. Tey jii da ngay bëgg di muñ loo xam ne soo doon yow doo ko muñ, di muñ loo xam ne di muñ loo nit loo xam ne su doon yow doo ko muñ, di muñ nit, muñ loo nit loo xam ne tey jii muñ loo ko doom. Soo doon man ne li laay def foo tey bii moytul ma koo naan la su doon man la. Defal li la c'est que ndaw si li mu wax, man ànd naa ci de.
Non, beneen problème bu ci am sax, mais man dama yaakaar ne genre cas yu mel nii.
Waaw.
Dëgg la, bari na ay jigéen yu koy joytu chaque jour. Nga dégg fii jigéen ju ñëw ne la damaa tàggoog sama jëkkër, mu bañ ne du ma may baat, mais man yaakaar naa yoon lijjanti na ko.
Waaw.
Gis nga jigéen wala góor bu bëgg a divorcer, généralement sax ci jigéen ñi lay gën a metti.
Waaw.
Kiñ ko séqal bañ leen a libéré, bu ñu demee ci yoon, yoon dana jël décision. Peut-être xëy na ay procédure la, dem wuti papier de mariage wala nanga, mais lu mu yàgg, gis nga kii 4 at yi mu toog di ko ñaan baat, bu jëloon 4 at yooyu noonu investir ko ci ay démarches justice, yéeg ak wàcc, kon ba léegi libre. Te gis nga sëy bu yoon xas tas, amul luñ la ci mën toppee.
Xoola. Waaw.
Diine moom am na yenn conditions yoo xam ne moom am na loo xam ne bu xasee ba daje, diine moom dina sëy ba.
Ndiaye, voilà, loolaa la doon.
Voilà, léegi xam nga
Sëy dafay amul pap, c'est qu'il faut avoir des parents responsables.
Waaw, moom boo déggee ni mu ko koñaasee, téyewu ko ci wàllu diine de, parce que moom ku góor ki la ko diine sant pour mu yor jabar defu ko.
Waaw.
Xam nga foofu moom sëy amatu fa. Mais mi ngi ko koñe ci wàllu papier. Léegi nag comme mbir yi ca yoon lay leera, yow demal ca yoon, bu la yoon nee toogal nga toog, demal nga dem pour dem nii ngay def nga def ko moo gën.
Papa
Yii moom ku ko fiy jooy nga am certificat de mariage ak nga bañ koo am, say parents ànd ceeg ànduñu ci, bis boo bëggee divorcer demal ci yoon mu tas ko. Réew mi ci yoon lay dox.
C'est que Ndiaye, sëy bi dafa tas boppam. Sëyu 4 ans, dundaloo nit ki, dëkkaloo ko 4 ans. Yow yaa nga nekk feneen di sëy ak sa beneen jabar. Da nga bàyyi ndaw si 4 ans fii, foofu sëy amu fa. Fii
Na dem ca yoon baan.
Voilà, beneen bi ma lay wax moo lay Ndiaye. Dañoo war a gis nga jigéen ñi. Ku ci dem ba dañ jigéen ñi dañoo waroon am pouvoir su ma la nobatul fase la. Maanaam ni góor di fase jigéen. Non, non, c'est vrai, mais pourquoi tey jii Ndiaye, su ma bu yoree sama jabar ni ko fase naa la, jëlal say bagages, génneel kër gi. Gars yi sénégalais yi appliqué di jàpp ni loolu c'est bon. Léegi nag jabar ji tamit su la nobatul ne la yow Mouhamed Ndiaye nobatuma la, fase naa la. Mais loolu dañoo ay way dencante lañu, ku ci bëggatul sa morom da nga ko war a bàyyi. Su négocier ba sonn mun la ñu ànd ñu bàyyi. Mais pourquoi kii am droit fase te kii amul droit fase?
Mais àdduna moo demee noonu. Gis nga sëy yi léegi. Balay sëy di am, ku góor ki mooy sonn pour daw dugg.
Waaw.
Lu ne mu daj ko.
Waaw.
Bu xasee ba dugg. Ku jigéen ki mooy sonn ngir mu bañ a génn.
Waaw.
Voilà, loolu noonu la situation bi tëddee.
Mais jigéen ñi tamit war nañu leen a wutal droit ñu ku su ma la nëbbutul fase la.
Waaw, d'accord, mais loolu am nañ droit bi ban.
Waaw.
Am nañ droit bi, mais ca yoon lañ koy lijjanti. Tey am nga droit am sa jëkkër dem ba gisate dégganteewu leen.
Waaw.
Nga dem ca yoon, même moom su bañee dem fa yoon di jaar pour mu ñëw, wala su ñëwul li yoon di def pour sëy bi tas am na.
Waaw.
Ñoom kay il faut que voilà, il faut que ku ci sa bët xonq nga dem lijjantee ko ci justice bi.
Li ma naroon a teg tey nag da nga ma waroon a bàyyi ma teg ko.
Muy lan? Mooy li ma doon wax sànq.
Waaw.
Waaye déet, baan ëpp naa def. Baan ëpp naa def, jamonoy coronavirus dañu kilifa googu noonu.
Waaw.
Tooñ xale bi ba am ak moom doom.
Waaw.
Na ko assumer bala yëf yi di yegg fenn fi. Voilà, mais nañu bàyyi rek, nañu bàyyi ba ca kanam rek. Nañu bàyyi ba ca kanam.
Leeral ko bokkut ak bi ñuy dégg nag.
Déedéet, bii bu bees la, bokkut ak bi ñuy dégg. Bii bu bees la, bii bu bees la, bii bu bees la te kilifa giñ ciy wax sax moo gën a ëpp tur ku njëkk ka.
Voilà, nan waaw.
Waaw, yaa may dugal ci lu nekk. Kii nee na moom lii da koo jaaxal, kii dafa jaaxle lool.
Njaay.
Waaw.
Njaay. Njaay, Njaay, man kii dama koo yërëm.
Lu xew ba jàmm la.
Te xam naa ne soo moytuwul yow dama laa xam. Mais kii dama ko yërëm, Njaay. Waaw, dama ko yërëm. Kaa yi mel ni yàgg na fay ñëw, daaw ñu ko teg, mais kii man am naa ci moom yërmande lool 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 lool, te suñ ci jàpp gaawul. Dinañ ko génne këram. Nangu banque dina nangu këram. Njaay, déglu ko.
Man seen auditeur la, ma gis it seen liggéey, gis seen taxawaay yu baree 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 bari ngeen am ci, ngeen di ci am ay résultat. Ma gis it yenn saa yi ay jafe-jafe yu bari di saafarawoo ci yéen. Man may as gor di ab julit toll ci ay jafe-jafe, sama xel xalaat leen nga jàppale ma su fekkee mën naa nekk. Damay as gor di ab jullit di yëngu ci wàllu commerce, ci yëngu ba mu yàgg jamono ñëw ma am ay jafe-jafe yu metti. Jafe-jafe yi mooy liggéey bu yàqu, daanaka la nga mënoon lépp mënatoo ko. Ah, ma dem ba mu yàgg nag jafe-jafe gën a metti lool nag, sama xel yebal ma ne naa dem ca banque ba wut fa li ma lu ma renforcer woo pour mën a liggéey continuer dundal njaboot gi, ndax sësuma ci fenn te benn loxo laa te mag laa. Yàlla nattoo ma ko àbb fa 6 millions. Ñu ne ma 6 millions yi kat da nga ko war a fay ci 12 mois, weer bu dee yaa ngi war a fay 540 000. Ma d'accord, Yàlla def ma jël 6 millions yi di ci liggéey, di ci liggéey, fay naa ba fay 5 weer, mu des sama juróom-ñaari weer. Yëf yi gën a metti lool, liggéey bi gën a taxaw, gën a yàqu, fay ga ma néew ca dolli lool. Dem ba mu yàgg sax fay ga mënutuma ca dara ndax am problème mu dund, jafe-jafe yi gën a yokk. May xalaat fu ma war a jaar ba fay, may xalaat nu war a def ba mën a fay, ngir ñi ma ko seqal xam naa duñ ma baal dara, duñ ma may dara, te it lu ñu mën am ci man dañ koy am ci man. Te fuñ toll nii léegi garantie mi leen joxoon mooy sama këyitu kër laa leen joxoon.
Kër gi it fi laa dëkk ma ak sama njaboot. Ma xam ne fu ñu toll nii, comme toll naa fii, maa ngi ci danger, sama kër itam mi ngi ci danger. Te fu ñu toll nii su ma yéexee rek dinaa ñàkk sama kër. Su ma yéexee it danañ ma toroxal ba defee samay nawle. Di bañ gàcce rek te amatuma solution, amatuma pexe. Man nag naa ñëw expliquer le problème boobu, ngeen dimbali ma ba nga xam ne seen kàddu mën naa fexe ba nga xam ne ñii déglu te def lu baax wala ñii déglu te def te Yàlla tax, danañ mën a jàppale ba nga xam ne rek dinaa mën a fexe waat bu jotaat sama kayitu kër ba duñ ko jaay. Ndax fi mu nekk nii banque bi li ma ko defal yépp matul 4 millions wala 4 millions ci lay toll. Te banque xam nga ne moos même bu dee 1 million sax te fayoo ko sax mën naa jaay sa kër. Fa laa toll fu ñu toll nii, amatuma benn pexe, amatuma benn solution, yaakaartuma fenn ku dul Yàlla ak yéen. Ndax gis naa ngeen dimbali ay doomu aadama, di soxla faj doomu aadama ci seen kàddu ak seen man-man. Ma ne nag comme man seen auditeur laa te dama leen di déglu saa su nekk, ma gis mel du fi xew, ma ne man it naa andi sama bos foofu ci yéen, ngeen jàppale ma su fekkee ne mën naa nekk. Su ma nekk itam ma xam ne yéen ngeen, waaye xëy na mënu leen, maanaam kër mu ëpp 4 millions, waaye banque boo ko xasee ameel moom la ko amee rek lay xool nu mu def mën a fay ko lay def. Te xam nga ne banque bi jaay sa kër ya ci aju yëpp day bari, lam cay teg ak intérêt yi ngay fay ak dédommagement yi muy laaj ak yooyu yëpp, daanaka bu ko tegee sa kaw kër rek, même bu ñu ko jaayoon sax da ngay ñàkk lépp, da ngay ñàkk lépp. Te ñoom am nañ ay pexe yoo xam ne yi def ko du dara ci ñoom. Gannaaw ma dama caa néew doole nag te amu ci xam-xam nag, ma néew ci doole lool te ma am intention fay sama yéene yëpp di fay fay git ma néew ci doole. Ma ne kon bañ faa yegg bala maa lii di dal, naa jóg seeti ñu ma yaakaar, dem ci ñu ma yaakaar. Jamono duñ toll nii nag yaakaar beetul ci menn mbokk, ndax daanaka rek dafa toll kenn talatu ko. Li tax ma xalaat la nag ci sama mbokk mii nga amoon problème, ma gis nañ ca taxawee ak nang ca taxawee, nang ca wasloo àq, ndax àdduna moom lépp sutura la. Maa ngi ñaan it Yàlla itam li may def itam sutura laa ci jublu. Damaa gis, dama xam itam yéen nit sutura ngeen, ndax sutura ngeen di dox, ndax li ngeen xam yëpp ngeen ko waxoon réew mi tàkk. Moo tax rek ma am ci yéen yaakaar, am ci yéen wëllute, yaakaar na rek su ma jaaree ci yéen rek mën na am ndimbal Yàlla. Fii ma toll nii moom ku Yàlla ñor ak ki def te Yàlla tax rek lay wër. Maa ngi am ci yow yaakaar, di yaakaar sa yaakaar, di yaakaar seen yaakaar, bëgg ngeen jàppale ma ba ma jotaat sama kiitu kër. Maa ngi koy yaakaar bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan it bu ngeen ko naree def, Yàlla leen ci Yàlla may ndam, ndax fu ñu toll nii man toll naa diggante de, wallaahi Yàlla xam na loolu.
Waaw.
Mi ngi ci problème de.
Waaw, mi ngi ci problème trop. Man moom am naa yërmandeem lool lool lool. Xam naa ne su ma ko mënoon moom du est ci rajo bi. Waaw.
Mbir de bu demee ba yow jaaxal la.
Waaw.
Mooy maanaam sori na.
Li sama yaram di daw nag bariwul, waaye bii moom sama yaram daw na ci.
Fii ban di bëgg naa fekke fu sa yaram di daw.
Waaw, bii daw na nag sama yaram moom daw na carrément.
Bëgg naa koo fekke de fu yaramu ban di dawee.
Waaw, non, li muy daw bariwul, muy daw bii moom vraiment. Bon, jamono.
Xam nga luy solution bi.
Waaw.
Gëw ma ne ak Sénégal ak fi mu toll jamono ji nga xam ne.
Waaw.
Jarul sax détail, mais li fi am xam ñëpp xam nañu ko.
Waaw.
Li fi mën a nekk mooy.
Waaw.
Nit ku ko àll lu mu faye.
Waaw.
Au lieu moom muy xam nga banque bi billaay ba ñaar yi dara gënu koo ñàkk kersa ci àdduna.
Waaw.
Benn bi mooy banque.
Waaw, banque de.
Pression bi ñu lay teg rek dina tax doo sa xel sax day tëju.
Doo am.
Léegi kay kenn ku ko mën a dimbale.
Ku ko mën a dimbali daal.
Jox ko lim deseel banque.
Wala ñu ko mën a dimbali.
Voilà, nam na non, mais du gëw ma ne nit dina ko may 4 millions quand même.
Non, pas.
Bu doon Sénégal ju njëkk ja d'accord naa, mais Sénégal yi léegi fu nit di may 4 millions?
Sénégal Corona jii day.
Mais même non, laata réew mi di corona sax ñun dañ, c'est-à-dire Covid 19 day soog a ñëw, mais poche vide moo fi njëkk.
Waaw, loolu la.
Donc loolu moom.
Bon, mi ngi naan.
Mais nag ku ko mën na ko dimbalee.
Voilà.
Dimbale ko ci bor bi mu dem fayi banque, téye këram des ak yow.
Waaw.
Waaw, man daal loolu laa gis comme solution.
Ku ci mën a jaamu Yàlla daal yoon a ngi nii parce que man.
Mais yéen it aussi jàpp leen ci bu baax a baax yéen.
Ndiaye. En parlant de banque yi.
Ma ne yéen jàpp leen ci.
Yéen ñan? Allo.
Waaw.
Ndiaye, ma ni en parlant de banque.
Ma ne yéen jàpp leen ci cas bi.
Yéen nan man ak Assane Gueye?
Déedéet, yéen waa nguur gi.
Ñun waa nguur gi, waaw, baax na, dinañ ko xool nuñ ko mën a jàppale, Ndiaye.
Léegi ca yaa ngi woon ci banque yi.
En parlant de banque yi.
Waaw.
Am na ci banque yoo xam ne wër nañ ko fii ci Ndakaaru. Ñu ne man ak Passepartout wër nañ, yabal naa ko man mu jaar ne ma jaar ne, ak yoo xam ne dans les régions la. Am na yeneen i Passepartout yu nekk ci régions yi. Mais gis nañ ni am na ci banque yoo xam ne respecté wuñu mesures yi. Am na ay banques yu ko respecté nag, wax dëgg Yàlla, mais gis nañ ni ñaari banque yoo xam ne respecté wuñu mesures yi. Soo duggee ci seen gab yi doo fa fekk gel, te soo duggee ci seen kii bi, maanaam soo duggee ci seen hall yi doo fa fekk gel. Am na ñu ko respecté Dakar, am na ñoo xam ne respecté wuñu ko dans les régions. Te biir gab yi, soo bësee bouton yooyu ñuy bës, mën nga faa
Mën nañ ko fa wàllante. Démb def nañ ci reportage. Xam nga lu ma lay sant, lu ma lay ñaan, mooy dénk ko Passepartout mu am lu mu ci lijjanti.
Waaw.
Comme ça ñu xam nu ñu koy dégtale auditeurs yi. Mais comme fi mu ne waxtu Allo Présidence jot na.
Borom banque yi duñ wax.
Waaw, mais moom nañ def constat bi rek.
Ah.
Waaw ban.
Waaw.
Sant naa la, gërëm la, ba altine ak jàmm.
Kon baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.